Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 5 fan ci Zul Qada, muy weeru digg tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru mee ci atum 2023. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma jéggal samay njuumte bisu fayantoo ba. Rabbi xfir li xatiati yawma diin, rabbi xfir li xatiati yawma diin. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji nay ji mooy ki nga xam ne tudd nañu ma fa moom te julliwul ci man. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: albaxiilu man dukirtu inda falam yusalli alay. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h31, 1 waxtu bu tegal fanweeri simili ak 1. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak 1. Timis 19h30, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili. Gee 20h41, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.